Bonsoir amis internautes Dakar Live, ñu ngi la ñuy jaar di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte saa su ne jàkkaarloog yéen. Tey nag dañoo génnee ci beneen facette, ñëw fi nga xam ne mooy Nord Foire, fekk ci benn ndaw buy daan doole bu mun li muy def, waaye tamit ambitieux, nekk benn jeune boo xam ne day yëngatu ci li nga xam ne mooy entrepreneuriat, yor entreprise am di liggéey. Balaay loolu caag dañuy nuyoo ak moom, jox ko mu nuyoo ak Sénégalais yi. Ameth, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen sant bu baax, maa leen nuyu Sénégal yëpp, ku nekk turam ak santam. Waaw, di leen béggee, sant bëggee naa leen bu baax, waaw, di leen béggee bu baax.
Ameth, ñu ngi la fekk fi nga xam ne mooy Nord Foire, ñu fekk sa liggéey, macha Allah, gis nañ clients yi bëri nañ fi. Ameth, kañ nga commencé di def li nga xam ne mooy pose ongle ak li nga xam ne mooy ay xeef ak pédicure?
Waaw, pose ongle nag yàgg naa si, pédicure ma ko yàgg depuis 2012. Ah, depuis 2012 maa ngi si Sandaga laa nekkoon. Sandaga laa nekkoon. Après bi ma jógee Sandaga dama voyagé woon nag, xam nga. Après laa dem Maroc, nekk foofu nag, gën a jàngaat affaire bi, jàngaat xam-xam, xam nga, door a ñibbi si waat fii Sénégal, xam nga. Waaw, bi ma ñëwee yàggul, matul un an sax, waaye xam nga rek liggéey bi moo tegu si yoon ba clients yi macha Allah, ku nekk di ñëw fu nekk, ku nekk jóge fu sori di ñëw. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Liggéey bi moo tegu si yoon, clients yi di ñëw fu nekk di la wuy si. Ameth, lan moo la dugal ci li nga xam ne mooy liggéeyum pose ongle ak ay pédicure manucure?
Mais bañ a toog rek, aw ma lu ma def rek, moo gis ni sama benn xarit di ko def, xam nga, mun mu woo ma ne ma Ameth kaay jàpp si, ma ñëw. Noonu laa si Yàlla def. Affaire bi don la sax, ci jànguma ko sax lu bëri, mu defuma sax 15 jours affaire yi ñëw. Billaahi, defuma si 15 jours affaire yi ñëw. Comme ndimbali suñu borom la rek, suñu borom ma si jàpp quoi. Waaw, yaa ma gën a xam.
Gis nañ clientèle yi bëri nañ fi, muy góor di jigéen, macha Allah, te Yàlla na ko Yàlla gën a doxal. Ak sa yaa ngi si gagné sa vie aussi?
Waaw, macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Client yi moom ñu ngi ñëw, góor yaa ñëw, jigéen ñaa ngi ñëw. Maa ngi sant Yàlla bu baax sax moom vraiment. Man mii naroon naa jël yoonu ndox bi de, ay yëgaloo, billaahi. Maroc laa nekkoon, xam nga, di gis affaire yi, billaahi, sama gars yi yaa ma gën a xam. Ma jekk saa rek, xaw ma sax lu ma indiwaat Sénégal, billaahi, ma ñëw rek créer affaire bi nii, Yàlla dimbali ma si. Moo tax damay waat sama gars yi nekk foofu nañ ñibbisi, doo seen dëkk waar daree nga daraa ngi fi.
Li nga wax léegi dafa am solo parce que ces temps yi sax gis nañ ne mbëkk gaal bi bëri na. Donc yow ba nga demee Maroc da nga doon def li nga xam ne mooy formation bi, sa xel nekk ci li nga xam ne mooy mbëkk gaal, mais nga bàyyi lépp nga ñëw Sénégal continuer liggéey. Nan nga def ba xel boobu retourné waat ñëwaat Sénégal, parce que mbëkk gaal tamit amul sens?
Non, naroon naa see dem, billaahi. Dama toog sama benn copain, comme ni nga toogee nii ak man, noonu la toogee ak man di waxtaan. Tàgguwuma nag, dama xëy rek ñu woo ma téléphone na ma kaay si morgue bi, ma ñëw gis sa waay nii la tëddee, billaahi wallaahi taala, mu dana àdduna des si ndox bi. Xam nga affaire bi métti ma, xam nga affaire bi moo ma sogee, ma nag lii daal am loo xam ne jaru ko quoi. Billaahi, baa ma tourné Sénégal, tant que mun naa sama métier, am naa sama métier, xam ñëw toog Sénégal dëgg sama bopp. Bi ma ñëwee aw ma place de, dama def déplacement, même pas 2 mois, 3 mois après la am benn espace bu ndaw bu ma toog. Après Yàlla ñëw, xam nga, ibbi place nii, xéewal ñëw, waaw, te Yàlla na yokk, macha Allah. Kon nag maa tax may ñaan xale yi nekk foofu, sama gars yi, suñ ma déggee dina xam ñoom laay waxal, nañ ñibbi si Sénégal, jaru ñuy forcer quoi bay des si ndox beeg yooyu noonu. Fii lu ne am na fi, soo góorgóorloo rek. Sama place même pas 8 mois la, ah, macha
Est-ce que mën nañ xam lan ñaata nga débuté sa projet fii Sénégal, nga teg sa place ba nit ñi di la wuy si, pour ñeneen ñi xam ne nekkul ne million rek mooy tax liggéey, même 100 000 sax mën nga ciy liggéey?
Ma dara, benn banc laa débuté, traversé benn banc ak benn chaise, barke alxuraanu karim, benn table sax suñu kër laa ko jële, wut mbaat pression teg si mbedd bi di door waal, gëm sama bopp, barke Seydina Muhammad. Si ñaat 4 mois laa def foofu, daje fii Sénégal 4 mois di toog si mbedd, 4 mois dajale sama xaalis, wut sama place, woo ñu may liggéey, am sama entreprise, woo gars yi ñëw, te may waaj leneen incha Allah rek, war na Yàlla. Billaahi.
C'est vrai, parce que gis nañ ne chef d'entreprise nga, parce que am nga ay employés, donc su lu ñu mun nañ ne chef d'entreprise nga, mais si sa liggéey boobu souvent jàkk ay problème.
Waaye dama siy dégg lu nekk léegi sa mis naa ordonnance, dégg lu nekk, borom ñaar tur lu ne de dégg naa ko si léegi, góor du ko def, jigéen a koy def, góor du ko def, jigéen a koy def, dégg naa si lu jigéen a koy dégg naa si lu nekk, billaay. Léegi waaye maa leen faale wul rek, maa si am sama, maa si géey, maa ngi sama teraanga, maa ngi sant Yàlla, ah, nam ma dara, waaw, si jàppale samay rak am ma solo te liggéey passe-temps rek. Maa ngi sama rak mi ngi fi fii un an si kanam, ma bàyyi ko fi xool leneen, waaw.
Donc gis nañu am nga vision, yaa ngi xool à long terme sa projet. Donc dañu ñaanal suñ borom dimbale la. Ginnaaw loolu, ku la soxla def ak liggéey bi fii, lan ak lan fi am?
Non, liggéey bi fii dañuy def tatouage, dañuy def pédicure, manucure, dañuy def manucure, ah, dañuy def soin de visage, dañuy def cils station sax dañ koy def. Cils station ñu ngi koy defee 15 000, yomb ba dee, dañ koy wax 15 000 lañ koy defee. Xam nga ku ñu soxla da ngay ñëw Nord Foire si pharmacie Mame Anta Sy, foo taxaw ne Ameth rek, gars yi fii moom ñëpp xam nañ ma, foo taxaw ne Ameth Zador rek, Macha Allah, ñu indi la si place bi. Dañuy def yu nice, ku fi ñëw da ngay am lu rafet. Sama numéro téléphone ku ma soxla 78 la 559 63 26, 78 559 63 26 mooy sama numéro téléphone.
Ahmed, ñu ngi lay sant di la gërëm. Lan ngay tàggatoo ñi nga xam ne aussi ñu ngi lay bàyyi xel?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, dañ gërëm ñëpp, di gërëm sama client yëpp, mënuma jum, waaye damay gërëm Ouzin Keita. Ouzin sama nit la, sama doomu ndey la. Ouzin Keita maa ngi koy gërëm bu baax a baax, jàpp na si bu baax, ñooy ànd guddi ak bëccëg, xew ma benn yoon, dara taxul mu ànd ak man, mu bëgg te yaa tax. Mooy sama Youssou Ndour, mooy sama Wally Seck. Waaw, mooy sama Youssou Ndour, mooy sama Wally Seck. Voilà, waaw, moom laa gëm. Waaw, maa leen bégg bu baax a baax.
Ñaanal tamit Yàlla may la.
Bu baax a baax, Yàlla defal leen jàmm, xam nga affaire yi yaatu yaatu, nekk ay télé télé télé, xam nga yaa ma gën a xam. Waaw, xeb doole nañ jàpp rek teewle. Maa ngi bégg bu baax, sant naa leen, yaa ñoo fa.
Donc gars yi, yéen a ko déggandoo, tey dañoo ñëwoon fi nga xam ne mooy Nord Foire, seet si benn jeune boo xam ne aussi entrepreneur la, nekk chef d'entreprise, di yëngatu si li nga xam ne mooy affaire de pose ongle, xef, pédicure, manicure. Gis ngeen li mu wax, nee na demoon na tukki Maroc, bëgg a jël li nga xam ne mooy gaal, mais ba mu gisee benn ci ay xaritam, ci ay ñoñam génn àdduna, mu ne damay dem Sénégal daan sama doole ak li ma commencé. Ci benn table banc la commencé, Yàlla dimbale ko mu am place. Gis ngeen, fekk nañ fi lu nit ñu bëree bëri di def ay li nga xam ne mooy pose ongle wala pédicure, manicure, muy wane ne nit ku nekk rek boo góorgóorloo suñu borom da lay dimbale. Donc gars yi, yéen ñi nga xam ne ay jeunes leen, def leen ni Ahmed, ngeen fight seen life, Yàlla di leen dimbale incha Allah. Di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live, seen beneen numéro daan sa doole. Jaajëf gars yi.